Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di émission favorite. Yéen a ko taamul seen bopp, yéen a mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na comme nuñ koy waxee, seetu bi les samedis revient de plus belle. Ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi toog sa biir kër, jàppal ni tey émission bi dina ala dawme. Ba tax na mun ngeen partager connexion yi, ndax wax naa leen ko, mbokku téléspectateurs yi, Télévision Futurs Médias nekk na télé bi nga xamante ni moom moo njëkk nekk une télé digitale. Juste pour vous dire que via nos plateformes, boo duggee ci sunu ay YouTube di nga ñu seetaan en direct seetu bi, baa nga dugg Facebook, bu la neexee sax nga dem SSP, bu mu ci munti doon dinaa jàkkaarloog yow. Fas yéene rek ñu def xeetu pello, miin ngeen ko. Léeg-léeg ngeen bind seen ay message, ma tànn ci ay nit, waxal leen ay baax baax ak waxal leen seen ay yóbbante. Waaye nee naa leen nag tey émission bi dama bëgg nag mu nekk xeetu pello. Yónnee leen ma sax ay vidéo yi nga xamante ne bëgg ngeen ko, ñu tegal leen ko, histoire de vous faire plaisir. Ndax nee naa leen taxaw fi ak sunu yitte mooy bëggal leen yéen mbokku téléspectateurs yi. Moo taxit saa yu ñu waree génn, génn ci nu mu waree, ndax luy jóge ci biir xol, ci biir xol rek lay dugg. Te lépp luñ fi def nag ngir bëggal leen, ndax di ma koy waxee sunu yitte mooy bëggal leen. Kon nag ni ma koy defee saa su ne, du ma yem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les internautes. Am na ñenn ñoo xamante ne chaque samedi bu jotee, donte caabi da leen féete ginnaaw, waaye dañ leen di may fi ñuy toogee di ñuy seetaanee. Nekk nañ ay nit ñoo xamante ne dañ leen di bunge, di leen di wéttali. Ci noonu ñu ngi ànd ak yéen naqar boobee, di leen di ñaanal et en espérant que lépp lu ñu def, ça va vous aider à oublier un peu tiis bi nga xamante ne sunu borom daf leen ko teg. Waaye nee naa leen ala kulli aal, kuñ ko teg day fekk yow di nga ko mën a dékkoo, ndax sunu borom du sànk kenn. Lu mu def dafa gën ci yow. Ba tax na bu ñëwee rek, alhamdulillahi rabbil alamin bu dee bànneex, waaye alhamdulillahi ala kulli aal bu dee naqar wala tiis. Waaye xam naa ne ku ci ne incha allah di ngeen dellu ci seen ay coobare bopp. Sama xel day dem ci kenn ku ma fa xam ku tudd Amdi, mi ngi nekk fee ca camp pénal, moom itam di suñu frère, di suñu xarit. Yàlla na ko yàlla teggil nattu bi. Fan yi dégg naa ne sax dafa am une petite opération, waaye yàlla na ci wér topp. Big up à toi mon frère. Maa ngi nuyu tamit ki nga xamante ne Badara Gadiaga, il fait partie de nous, moom itam ñi ngi koy big up ak képp koo xamante ne daal caabi dala féete ginnaaw, donte xam nañ la wala xamuñu la. Waaye duma ci yem, mbokku téléspectateurs yi. Nee naa leen ñun buñ fi toogee, macha allah, sama catu làmmi nag ak sama xaala xëy na dañoo wér. Wér nag ku koy maye du sunu borom kese, moom moo koy maye. Kon yàlla nañu ko gën a may. Ñi nga xamante ne nag dafa tombeek seen yaram nege nege, ñu am loo xamante ne daf ciy sutante, yàlla na leen yàlla may wér. Mais il y a des gens yoo xamante ne c'est leur spécialité. Bi jàng jotee, ñoom dañu dem taataani xam-xam ne lan mooy sunu yitte faj doomu aadama, lan mooy sunu yitte bu nit feebaree ñu dalal xelam ba fexe génnee jàngoro ji nekk ci moom. Nee naa leen léeg-léeg jàngoro doom sax du ko faj, piqûre du ko faj, li nga xamante ne sax moom moo di perfusion du ko faj. Waxtaan rek ak xel mu dal rek ak recevoir la bu baax rek mun naa dalal xel. Kon ñuy ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci hôpitaux yi, que ce soit les aides-soignants, les docteurs, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di infirmiers yi ak ñi leen di dalal ba ci gardien yi. Yàlla na leen yàlla may xolu muñ, yàlla na leen yàlla tàppeel seen xol yi ba saa su malaat ñëwee ci yéen jëlee ci bànneex ba xamante ne wér moo ci topp. Kon ovation à vous. Et on en profite aussi di waxaat ngeen def bu baax attention, parce qu'en ce moment gis ngeen ni am na benn épidémie bu am, mi ngi sonal ñu bare, mi ngi commencé di law. Dégg nañ ko Ndar ak yeneen dëkk. Yàlla na ko fi yàlla yemale, waaye ñu gën a def attention, di gën a bàyyi xel ci waxtaan yooyee, parce que dafa am solo. Te xam naa ni Télévision Futurs Médias dina leen ci tegal ay émission wala ay concept yoo xamante ne même sax au niveau des journaux et tout ça, wala journal yi am, ngir gën leen ñaax ngeen xam naka ngeen di fagaroo. Ndax yàgg naa dégg ñu naan fagaru moom moo gën faju. Ba tax na mbokk téléspectateurs yi, nee naa leen tey nag du ma leen rey ak wax, waaye ce sera une émission boo xamante ne dinañ def li nga xamante ne rek moom moo di maanaam ay teg ay son, ah, def les dernières nouveautés des vidéos yi nga xamante ne artistes yi génnee nañ ko. Xam ngeen ni fan yi Arva yëngal na réew mi, mi ngi fes dell ci xolu sénégalais yi. Yëg naa ni Wally Ballago Seck génnee na son bu bees. Yooyu yëpp am na ay vidéos yu bare yoo xamante ne tey tegal nañ leen ko. Bu ci kanamee, peut-être qu'on va recevoir un invité, waxtaan ak moom. Mais sachez que seetu bi reprend de plus belle. Ba tax na yow miy toog sa biir kër di ma seetaan, jàppal ne da nga bëgg am visibilité télé.
Samedi ba samedi lay am audience. Ci la ñëpp di toog. Yow mi am sa salon bu ne yàmbalang, rafet bay bëgg a dee, nga bëgg ko wone, boo ñëwee ñu dugalal la ko ci seetu bi, waxtaane ci li nga xamante ne moom moo xew ci innovation, que ce soit wàllu coiffure, que ce soit wàllu esthétique, que ce soit wàllu technologie, que ce soit ay matériels yi nga xamante ne sax da nga koy jaay, ay air fryer rek, yooyu yëpp dégg naa ko mi ngi koy rukk, dinañ ko indi teg ko fi ci seetu bi. Waaye duma ci yem. Tiktokeur ak tiktokeuse yi nga xamante ne ñi ngi tendance sante, ñooñu tamit dinañ leen invité. Waaye ñi nga xamante ne aussi dañuy lëkkaloo di def loo xamante ne impacté ci nit yi, doolu ñëpp dinañ leen invité incha Allah. Bu ci Yàlla àndee ñu fas yéene waxtaan, ndax samedi loolu la Sénégal yi bëgg. Ak nag warugar yi nga xamante ne mi ngi lëmbe réew mi. Mor Thiam, gis naa ni bee passé mi ngi yëkkati valeur u 50 millions joxe ko ci li nga xamante ne moom moo di warugar. Xeetu baax baax yooyu am, bëgg naa aussi les samedis parfois ñuy toog di ko waxtaane, ak waxtaane ci biir géew naka la jokkalante joxe teraanga war a am. Te loolu yëpp incha Allah dina am ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi New Version. Alors restez connectés car le meilleur reste à venir avec les programmes de la Télévision Futurs Médias. Nee naa leen sunu yitte mooy bégal leen mbokku téléspectateurs ba saa su ne buñ fi toogee dinañ joxe sunu kéemtalaay kàttan ngir ngeen bég. Maintenant je m'en vais juste avec l'équipe technique. Xam ngeen ni bu ma fi toogee dafa am benn équipe bu mag boo xamante ne ma nga ci ginnaaw. Tey damay njëkkee ci toog mu sëñ Fallou. Nee naa leen toog ab tchadien la, waaye dafa ñëw Sénégal, miin Sénégal, ah ki moo Sénégal bu tubbee boppam nag toog mu sëñ Fallou. Kooku nag moom moo dégg dëgg juróom-ñaari sëñ Fallou daal lay dippoo. Moo taxit tubaar fakàlla saa yu laalee dara mu gën. Baat bu neex bi ngeen di dégg moo koy neexal. Tey fi mu ne nii sax am naa fitu toog ne damay way, te xam naa ni oh baat bi melul noonu, waaye moom mii moom mooy tax. Donc merci à toi toog mu sëñ Fallou, ki nga xamante ne moom moo di Karim Rimka, sama doomu bopp. Décembre ren doo ci génn, dama lay maye. Man yow duñ la takkal, maanaam yow doo dem takki, mais man maay wut benn xale bu jigéen jox ko warugar ñu takk la, doy na. Waaw, sama doom la, il est beau, il est gentil, il donne pas de l'argent nag parce que il a pas trop d'argent, machallah, mais dina am. Mais par contre il a fait de beaux rasta. Ah, sama doom jooju dama koy maye. Mariage en direct sax mun na fi am, dinañ ci waxtaan incha Allah. Ba tey tamit maa ngi nuyu waale nag le grand réalisateur. Gis ngeen yii rek boo leen ko gisee ma feeñ fii feeñ fee, léeg-léeg ay yëf am. Xam ngeen ne Haj Malick le grand réalisateur, ah mi ngi fi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu teg nag ci wetam ki ñu duppee encore un autre grand réalisateur di Papa Laay, sama doomu bopp, neex reetaan laa ko duppee. Moom itam ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Eva la belle, c'est elle qui coordonne Anta, toute la team, yéen ñëpp yaa ngi leen di bégal. Te ñoom nag laay àndandoon ñu def émission bi. Tey nag dañu am gan, gan boo xamante ne ajaratu Faat Laay la tudd. Faat Laay mën na coiffer waaye mën na tem. Damay waxtaan ak moom sànq, mu ne ko waa Faat Laay, yow les samedi lan nga bëgg comme une bonne sénégalaise? Mu naan ma ah ñun man dama sonn ci waykat yi. Ma ne ko waa Faat Laay loo bëgg? Mu ne ma kaay del indi ñu tas kaay. Kon nag kaay yi am yëpp nee naa leen doxee nafan yi xew ci TikTok yi, bëgg naa ñu toog di ko fi waxtaane. Ñaar ñu xulloo sax ba ci bongo maan yi bëgg naa, parce que fi mu ne nii xam nga dañu ne sama doom ji nga xamante ne papa Bongo ah moom moo wayal aawo yi, ñeneen génne nañu bébé Ousmane moom nee na moo gën a ay ñëpp. Ñooñu tamit dinaa leen fi indi ñu def fi xeetu teesante juboo bu ci amee baax na wala sax battal. En tout cas jàpp leen ni samedi daal pour bëggal leen loo leen ci xalaat, ay idées yoo leen ñu bëgg a apporter, il sera possible de nous envoyer des messages parce que nee naa leen on est en direct, ba tax na lépp loo xamante ne da ngeen di ko def via mon téléphone, macha Allah, tout de suite mun naa ko lire. Alors balaa may def benn son, je voudrais juste rendre un petit hommage à toutes les femmes, toutes les dames, toutes les mamans, parce que nous ñuy wax on est au mois d'octobre. Et quand on parle d'octobre, nous célébrons la femme. Mais comment célébrer la femme? Nous célébrons la femme parce que dafa am ay jigéen yoo xamante ne dafa am jàngoro joo xamante ne daf leen sonal, ñu duppee ko cancer. Te léeg-léeg nag dina yàq seen àddina ba xamante ne des vies dañ ci yàqu, ay kër wala sëy da ciy tas, ay njaboot di ci tas. Te toll nañ ci benn étape boo xamante ne loolu waratul am. Les hommes doivent accompagner les femmes, les femmes doivent se prendre en charge elles-mêmes. Naka nañ koy defee? Ngalluwaay dem leen ngeen saytu seen yaram, surtout en cette période bii nga xamante ne ñu ngi ci mois d'octobre. Lu jëm ci wàllu consultation, lu jëm ci wàllu maanaam analyse yi ñu war a def, tubaar fakal la fexe nañu ba waa LISCA ànd ci ak état bi ak maison yu mu war ñuy fexe ba wàññi li Li nga xamante ne moom moo di njëgu fay bi. Kon ci 15 000 francs mun nga ci dem defi sa mammographie wala 40 000. Bugguma wax loo xamante ne damay juum. Au fur et à mesure dinañ leen inviter les mercredis ñu tem ci. Mais en tout cas bëgg naa ngeen dem xooli seen yaram. Dépistage bi ñu naan du col de l'utérus, jàngoro joo xamante ne mën na nekk 7 ans ci yow du feeñ, waaye bu feeñee maa rek day taali. Kon entre temps dawal gaaw nga dem def sa frottis vaginal wala nga dem def li nga xamante ne moom moo di sa mammographie, ñu mun la teel a faj teñ la toppatoo, ndax li ñuy naan fagaru moom moo gën fadu. En ce moment boo demee Liska, chaque jour ña nga fay def ay yëf. Léegi bi ma fay romb, ña nga fa teg seen musique, ña nga fa teg seen ay baaf, ña nga fa def sax ay consultation gratuite wala di ci waxtaane loo xamante ne yow mi ko xamul woon wala sa mbokk bu ko xamul woon dana xam naka la koy doxalee wala naka la nar a doxalee. Kon ngalluwaay jigéen ñi, fonk leen seen bopp te ànd ak sunu góor yi ñu jàppale leen ngeen dem saytu seen yaram, ndax li ñu naan fagaru moo gën faju. Alors tout de suite, très chers téléspectateurs, li ñuy def, excusez-moi, damay ànd ak ki nga xamante ne rek nee naa leen moom moo di sama réalisateur, toute la team ak ñi ma tudd ñëpp. Bu waxtu bi jotee dañ leen di tegal ay son. Nee naa leen c'est le début, histoire de vous permettre, yéen ñi nga xamante ne bëgg nañ ñuy invité leen ngeen ñëw une prochaine fois en direct, ñu def émission bu amul fenn. Mais de ce fait, tout de suite lan nañuy def? Dañ leen di tegal ay son. Nee naa leen son yu bari génn na. Bu ma neexee ma xool yéen yan son ngeen bëgg. Am naa fi Arva, am naa fi keneen ki nga xamante ne macha Allah moom moo di Wally Ballago Seck qui nous parle de l'amour entre nous, si on se disait la vérité. Ndeysaan, à tout moment moom da koy gis rek day xaru. Waaw, man lii rek xam naa ni moom bu ko gisee rek xam naa ni Wally day xaru, ndax gis ngeen ni fan yi il est en train de yëf yëpp mi ngi génn ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi. TikTok, nee naa leen fi mu ne nii mooy lancer tendance, waaye ñun ñoo koy matale parce que la télé reste mère, macha Allah. Sur ma droite aussi nous avons ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid. Moom itam génnee na son bu oo xamante ne law la cat. Elle a fait il y a pas longtemps fêter son anniversaire, la nuit des paillettes, innovation ci jigéen. Moom nag bu ñu waxee loolu du bett kenn, ndax tout ce qui est beauté, tout ce qui est glamour, lépp loo xamante ne dafay fësal jigéen ci taaram et dans son li nga xamante ne moom moo di évolution ak émancipation, kooku dañ koy fekk ci Viviane. Moom itam on a une belle vidéo qu'elle a sortie, dinañ leen ko tegal. Am na beneen boo xamante ne aussi Arva. Xam ngeen Arva nag, Arva yow kaay, Arva Arjodo Jóob yaa ba xarimaam yow. Kooku nag xaw ma nag ki nga xamante ne moom moo di ndeysaan nu mu tuddati sax, Mami Linguère. Mami Linguère moom daf ci am problème bu rëy parce que nee na moom ci boppam moom moo waroon nekk jabaru yoon yàlla ki nga xamante ne moom moo di monsieur Diop. Problème bi nag nee na 50 millions lay laaj Arva wala monsieur Diop jox ko 50 millions. Ah, moom nag cas boobu tamit dinañ ko jéem a lijjanti ci biir seetu bi. Xaw ma ndax danañ ko am solution wala duñ ci am, waaye en ce moment Arva fi mu ne nii moom la ñëpp bëgg dégg. Man mi sax je cherche un monsieur boo xamante ne man it dina ma def Arva. Loolu dafa neex, toog rek imaginer mu naan ma yow Mado kaay, Mado Arjodo, ah Mado Jow Fara, yow laay wër noonu lii. Kon doo leen amati jàmm, macha Allah. On a un autre aussi boo xamante ne c'est j'ai failli dire Momo, un artiste boo xamante ne il est topissime. Moom saa yu génnee gën, saa yu génnee dara rek tubaar fakkal la, les gens en parlent. Donc on a tout ça, mais pour le moment je pense que damay def nii. Ndeysaan, ni ko Kouthia doon defee, am na ko, am na ko, mi ngi mi xaw ma naka ko, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi léegi ma def xam ma xool ban laay tey, ban laay tey, cek. Ah, Wally Ballago Seck, entre nous, mbokku téléspectateurs, nañ ci waxtaane tuuti. Si on se disait la vérité, cette émission c'est pour vous. Ba tax na lépp lu ci mbëggeel, kuy dund mbëggeel, képp ko am conflit ak copain am, képp ko am conflit ak copine am, képp ko nekk en conflit ci biir néegu sëyam, waxtaan leen, trouver des solutions, car se dire la vérité, c'est ce qui permet à trouver des solutions, à vivre une histoire d'amour comme il se doit. Ñu dem déglu son bi ñëwaat. Wally Ballago Seck, gis naa Abba ci biir. Machallah, juste pour vous dire.
Que c'est une histoire to be continued. Mooy nag, en tout cas, l'histoire va suivre. Ñaan nañ ko nag comme niñ ko dundee nii, ñëpp dundee ko noonu, parce que wax nañ la mbëggeel la diggante nit ak moroomam. Waaye li ci gën a neex mooy mbëggeel boo xamante ne nee nañu góor mun na ko da mun na dal mag comme mun na dal ndaw, parce que mbëggeel moom kenn xamul fan lay dale. Day jékki saay rek ñëw dugg ci yow. Boo nekkee mag mu xale loola, boo nekkee xale mu mag loola. Kenn xamul lii naka nañ koy waxee, mais en tout cas mbëggeel daal moom la nit yi soxla. Mais lu mu ci munti doon, jàng leen qu'il faut prendre le temps de discuter, il faut prendre le temps d'écouter son prochain, il faut prendre le temps d'apprendre à vous connaître. Mbëggeel boo ko bëggee dund ci du ma waree, il faut ngeen xamante, il faut ngeen miinante, il faut ngeen di waxtaan, di def carte sur table. Jar na sax nga jël sa benn carnet, même bu fekkee c'est drôle, waaye di noter, di laaj sa waay lan la bëgg, lan lay bëgg di lekk, naka la bëgg di doxalee, lan moo ko neex, lan moo ko neexul. De ce fait, yow di nga fexe jàpp nooy de góorgóorloo ba nga xamante ne boo leen waxtaanee rek di ngeen trouver une solution. Waaye comme on dit, mbëggeel ab weñ bu taaweeku la. Bu fekkee da ngay xëcc, kii di xëcc, ku ci njëkk bàyyi da ngay gaañ sa morom, te loolu kenn bëgg ko. Ndax xam ngeen ni mbëggeel dafa neex. Waaye baa xam ngeen mbëggeel ni dafa neex. Ci tit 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 tit. Mbëggeel dafa neex. Boo koy wax sax yow danga koy dund, dafa neex. Ah, donc aimez-vous, bëggante leen, waxtaan leen, ngeen déggoo. Ay xuloo bu amee, fexe leen na kenn wàcc waxtaan ak moroomam. Après ngeen gis juboo. Wala moo ci gën a neex, xuloo ba pare juboo am. Yàlla bu mu fekk ngeen di sëy mariage, juboo bu fa amee rek xam ngeen li ci tepp. Ci télé dañu ne ku wax lépp nekk waxkat, yéen a ma gën a xam. Bu ma kenn indil problème, ngeen xulloo, kii tëdd nii, kii tëdd nii, ku ci ne di xalaat: ah, téemaa njëkk wax ak moom. Waaye ji naan: way, man maay góor kii, man maa war a nekk kilifa, kon moom moo war a góorgóorlu ci ma. Ku jigéen ki naan: ah, bu dul man du dem fenn, ma koy jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko toppatoo, bu ma meree du ma faale, xaax na dinaa ko won ne ëpp ma fulla. Coono la. Génn leen ci yooyu, jékki saay tàppas ko, sànni sa tànk, wala nga xaw a jooy jooylu, wala nga xaw a jóg fakkastalu daanu ci kawam rek, jóg ne ko na ma juum. Xam nga moom après su ma ne lii lan la nii, bu dee ku tàng xol rek nga ne ko: eh, maa xulloo woon, xullootuma. Yéen a ma gën a xam nag. Man beneen samedi sax dama fi indi kenn koo xamante ne coach la ci affaire u mbëggeel. Ma laaj ko ne ko tension yooyu ba amee ci mbëggeel, naka nañu mën a def. Mais en tout cas daal, lu mu ci munti doon, gis ngeen ni ci vidéo bi to be continue, te à la fin jox nañ ko un bouquet de roses juste pour lui dire que fi mu ne nii c'était une demande de mariage. Kon prenez le temps de vous connaître, prenez le temps de vous aimer, parce que vraiment, période bi ñu nekk, on voit que maaraka day taali sëy yu bare mi ngi tas et on ne comprend pas pourquoi. Et les gens se marient, te bu ñuy marier dañuy bëggante, nobante, mais on ne peut pas comprendre lan moo nekk di yàq li nga xamante ne moom moo di sëyu nit yi. Doo xam ndax ku jigéen ki day bare xarit, doo xam ndax nit yi dañ koy déglu. En parlant de sëy yu am problème sax, bigi tamit il faut que ma invité ko fi. Man nee naa duma bàyyi benn cas, man bëgguma bàyyi benn cas. Sama doom ji bigi bëgg naa ko woo fii, juboo sax mun na fi am. Am fit bay bëgg dee ci biir émission bi, mu toog rek ma bett ko, madame ñëw toog fii rek, ñu toog ñu wax. Ànd mun na am comme ñàkk ànd mun na am, mais tàggalikoo ci tàggalikoo bi nga xamante ne moom moo gën a rafet. En tout cas, je ferai tout pour faire toutes ces choses là ñu ko fi teg. On en profite pour faire un gros coucou à Sène Ibou qui nous regarde. Il y a aussi Khadija Moustapha qui nous envoie plein de cœurs. Martin Faye, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom nee na lii moo tax double lii baaxul. Dëgg la, wut leen ay lal yoo xamante ne lal yu tuuti la. Éviter di jël ay double lit yoo xamante ne dafa yaatu, parce que problème bu amee, kii day tëdd ca but ba, kii tëdd ca but ba. Double lit bu leen neexee ngeen wutal ko seen doom yi, comme ça doo leen sonn. Ma wax lii, ngeen wut ay étagère sax, yéen a xam foofu xale yi ni ñu tëdd. Waaye yéen wut leen lit de deux personnes boo xamante ne day xat. Ñi nga xamante ne nag ñi ngi dem di indi lal yi ay Japon yooyu, kër yaay xat yi day Binta Jaañ, ñun dañu sonn ci double lit yi ci biir néegu sëy yi. Il faut innover, innover, ngeen defaraat biir néegu sëy yi. Double lit yu yaatu yi ngeen di indi, arrêté leen ko. Wax leen seen ñi nga xamante ne ñoo di seen ay fournisseur, ñu defal leen ay lii yoo xamante ne benn wala ñaari nit ñoo ci nekk. C'est très simple. Ñooñu buñ ci nekkee, macha Allah, de ce fait du ñu nekk di def li nga xamante ne moom moo di.
Li ñu def li nga xamante ne moom moo di, comment dirais-je, kii toog ci but bële, kii tëddee nee def nii. Loolu waroon naa am benn photo rek, kii tëddee de ku bu doon Fatlaay, xam naa Fatlaay nee lay tëddee, bu dee Monique, Monique tëddee nee. Te ñoom dañu bëri fulla, bëri fulla, bëri fulla. Nañu génn ci yooyu. Donc am na kenn koo xamante ne Martin Faye, je suis avec toi, solution boobu la wax. Kon nag gars yi, da ngeen arrêté. Alors juste pour information, nee naa leen que émission bi, ça reprend de plus belle. Les samedis, ça va être comme ça, on va faire des causeries, on va appeler des artistes, dinañ waxtaane thème boo leen bëgg, mun nañ ko fi tas, faram fàccee ko, indil leen ay artistes ñu wayal leen wala leneen. Mais namaat naa nag ñu demaat tuuti ci son bi nga xamante ne moom moo di Arva, balaa may demaat ci yeneen artistes yi ku mel ni Viviane ak ki ci topp. Mais là ñu mayaat ñu tuuti Arva rek ñu yëngal, parce que Arva tamit am na ñam maxtaan bu may def ci man, ndax man damay bëgg di dégg lu baax. Arva yow kaay, Arva yow yaaba xaribaam arjoodo, waaye la ca sama yaay ja way tam. Est-ce que dégg ngeen ñaari waykatu ndaanaan yu mag yi, Kiné Lam Mam Bamba lu mu ci yooxu, waaye ki nga xamante ne aussi moom moo di Soda Mama Fall. Oh non, way wi lu mu riche riche riche, parole yi ca biir ñoom ñoo gën a riche. Nañ dem seetu li encore Arva, ñu njëkkee ak Souleymane Faye, moom itam wax na fa lu rëy ak boobu sañse. Tonton Souleymane, big up à toi, on t'adore.
Soo de Mama Fall, xaw ma foo munti nekk, waaye nee naa la parole yi nga mujjee def ci woy wi, tubar fakal la, lii dootul amati. Waaye macha Allah, moo tax ay ndaanaan rek a jara àndal. Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom itam cet artiste rempli de talent qui a pensé à amener ñi nga xamante ne moom moo di ces grandes cantatrices ci woy bii nga xamante ne ñu ngi ko duppalee Arva, waaye le grand maestro Jules Faye. Kon nag big up à toi notre frère, ñi ngi lay béggee bu baax a baax. Ma di ko may nag ñu bare ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan, Arva yi bare nañ ci réew mi, tubaar fakàlla. Donc maa ngi koy may sama frère, di ko may sama sœur, je dirais Nene Diaw, moom itam ab Arva la rek, nekk ci wetu chéri gaucher, ah gaucher depuis Paris la France, dans le 13e. Ñi ngi leen di bigg bu baax a baax. Mais mention spéciale à Tahirou, mon bébé d'amour, le cousin préféré de Deshiba Ndiaye, Ngone Bibi. Kon yéen itam ñi ngi leen di bigg bu baax a baax, di nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom moo di, macha Allah, sunu benn sœur boo xamante ne elle s'appelle Ndeye Ami Ndiaye, Ndiaye Diatta, moom itam ab Arva la rek depuis HLM Las Palmas. Ñu ngi koy bëgg ak képp koo xamante ne bokk na ak moom. Ni ma leen ko waxee woon, tey émission bi dina ala dawme, ndax dinañ invité ay ndaanaan. Gis ngeen ni fan yii yëpp ñi nga leen di ko tegal le grand ndeysaan, dem naa ba naan Juga Jeng, barki Serigne Touba. Gis nga liñ naan pàkk ak ndogaan, yàlla nuñ ci Yàlla musal. Waaye ku dégg ni Juga Jeng rek, tubaar fakal la, xam ni ki ko fi représenté mooy Alpha Dieng, ndax jàpp naa ni moom mooy Juga Jeng ci kaw suuf. Moom itam dina ñëw ci kanam. Gis ngeen ni live performance bi mu fi def fan yi moo yëngal réew mi, xale yaa ngi koy TikTok, nit ñaa ngi koy waxtaane ci télé yeeg ci kër gi, tubaar fakal la. Bu ñëwee ñu xeeti nag def xeetu waxtaan ak moom, waxtaane sa carrière, ndax am na yu ma for ci weewu béy. Xam nga man dama yaru rek, xale yi foo de du may wax, waaye damay déglu ay cas. Dégg naa nekkatul ay ci ay orchestre Baobab, yooyu yëpp dégg naa ko, waaye yooyu yëpp dinaa ci waxtaan ak moom mu leeral ñu. Mais en tout cas il reste un chanteur hors pair. Saa yu yëkkatee nga xamante ne ndaanaan kulli fadd ni yëkkati na, ndax tubar fakkal la sama catu làmmiñ nag sama xaala xëy na baat bu neex ba. Donc ci kanam mun ngeen yónnee seen ay question, dinañ ko jox. J'en profite aussi pour souhaiter un joyeux anniversaire à ki nga xamante ne moom moo di Samira la belle. Samira, xam ngeen ko ci li nga xamante ne moom mu ak mun sama rakk ci borom Octobre Rose. Gis ngeen ko de, nii la mel, tubaab fakàlla. Moom bu ma koy seetaan dafa mel ni xeetu Kim Kardashian yooyu ñu am, ñun am nañ ko te Télévision Futurs Médias la amee. Nee naa leen qui est Samira la belle. Gis nga, elle a voulu même par rapport à son anniversaire qui est au mois d'octobre, rendre hommage à toutes les dames, rendre hommage à toutes les femmes qui sont atteintes de cette maladie et qui ont besoin de soutien. Et il faut des personnes comme elle pour wane leen ni qu'elles sont avec vous et qu'elles vous soutiennent. On s'associe à toute sa famille, ndeysaan, pour lui souhaiter un joyeux anniversaire. Ma belle Barbie Rose, noonu laa ko tuddee. Ñu koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal tawféex ak taysiir ak fu mu ci munti doon. Si quelqu'un peut rentrer en direct sax defal ko témoignage, mun nañ ko wax. Gis ngeen ni bu solee yére olof nga ne fii la mëne, bu solee yére tubaab nga ne fii la mu ne ah doomu Youssou Ndour bi, ndax boo ko waxee mu ne ma man Youssou Ndour mooy sam papa. Wallaay sa papa jur na ku taaru tam, lii laa wax. Donc joyeux anniversaire à notre consoeur, hein, et sista d'amour. Kooku nag moom moo di, macha Allah, ki nga xamante ne moom moo di Samira la belle. Ndeysaan, karité desatul Mali bi damp jotee ci moom nañ ko dampee. Enjoy, sois heureuse, on t'aime, macha Allah. Donc wax naa leen ko, mbokku téléspectateurs yi, on va continuer tout de suite, on va recevoir sunu invité, mais tout le temps un clin d'œil à ces gens qui nous regardent via nos plateformes. Ki nga xamante ne moom moo di Souleymane Sy nee nañu: bonsoir Mado, c'est Sy Souleymane depuis Libreville, Gabon, pour vous dire que cette télé elle est universelle, dañuy seetaan fu nekk. Donc nee na: j'habite à Guédiawaye, Sam Notaire, et je demande, ndeysaan, une dédicace à ma très chère épouse Mantia. Donc Mantia, c'est de la part de ton mari Souleymane Sy. Nee na njum yaayu xale yi moomoo dencal samay doom, yàlla na ko Yàlla fay. Kon nag vraiment madame, yow it ab arva nga. Donc sa jëkkër nee na macha Allah, Seydi Sy mi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Kon Mantia, dundal wéral, yow mi nekk ca HLM Guédiawaye, comme niñ ko waxee.
Dédicace bi yow yaa ko moom. Donc li ñuy def rek, ma tegaatal leen benn son sans plus tarder. Nee naa leen Alpha Dia, ce grand maestro nga xamante ne saa yu génnee gën ba rakkam ja, moom moo wootee, moom moo ko taxaw, xaaleel ko yoon bi, dugal ko, ñaanal ko. Waaye war naa mën a ne te tijji li nga xamante ne moom moo di soirée bu mag boobu. Waaye nag tey moom moo moome vent ba tax na képp koo xamante ne foo mënti nekk, yónneel sa ay message, bu la neexee nga woote en direct, dinañ def pelloo ak moom. Ma ñamal leen nag ci li nga xamante ne moom la def fan yi, live performance bi nga xamante ne àddina wërngël képp ñi ngi koy waxtaanee, Europe, TikTok, partout, rawatina nag fii Télévision Futurs Médias, waaye fii ci seetu bi tey fii la yëpp di leeree. Ñu dem xool ko le temps muy installé wu.
Di leen présenté groupe bi war a bégal Sénégal, bégal monde entier. Ay ca sama gars yi, ñu bégal réew mi.
Nee naa leen, macha Allah, ce sont les vieilles marmites qui font les sauces. Dégg-dégg lay laaj. Kenn koo xamante ne il est expérimenté, am na expérience, am na baat, tubaar fakàlla, macha Allah. Waaye tubaar fakàlla du bett kenn, ndax ku ñu ne rek Ndiouga Dieng mooy sa baay, mën nga ne lii lee boo ko defee war na. Waaye moom dafa gëm boppam, wane boppam, ba tax na bu mu defee live performance bi, nee naa leen àddina wërngël képp, ku ne dagg na ko, ki nekk bitim réew, ku ne ngi woote, mu fees dell ci TikTok bi. Kon xamal ngeen ni tey am nañ daanaan Kuli Fadren, ba tax na mbégte la ak fierté la tey di ko dalal ci plateau bi nga xamante ne moom moo di seetu bi. Waaye moom bu ma koy nuyu, dama koy jox wàccuwaayam, naan ko dalal ak jàmm ci sa biir kër, Dieng.
Maodo, maa ngi lay fay bu baax. Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Xam nga ne seetu bi, àdduna bi yëpp ñoo koy seetaan waxtu yi.
Wallaay.
Diaspora bi, Sénégal, ñëpp a ngi jàkkaarloo télévision yi. Ndax émission bu jaar yoon bi. Macha Allah, di nuyu waa kër gi. Nuyu Bargny ga ma jógee. Nuyu Tëngéej. Nuyu Sénégal, fukki penc yeeg ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci nga dalal ma fii nag.
Ndeysaan. En tout cas fii la ëppee waa France da nga dugg si yow waa Bargny, man pour man ñooy njëkkante, waaye waa France yee nekk di njëkkante Paris. Donc pour vous dire rek la dimension de l'artiste bi ñu am tey, c'est un artiste boo xamante ne il est reconnu de par le monde, de par son talent, mais machallah de par sa voix, parce que nee naa leen daanaan balaa nga koy xam dëgg rek nga jox ko rek son du am wala benn guitare dong topp ko mu yëkkati, bu yëkkatee moom dong rek di nga xamante ne ndaanaan a ngi te macha Allah sunu borom defal na ko ko. Tout de suite nag balaa ñuy dugg ci moom xuus ci waxtaan bi, dafa am lenn loo xamante ne mënut a ñàkk. Nee nañ nit bu nu waxee ndax baax nga, dañu naan est-ce que sa ay mbokk seedeel nañ ko. Léegi tubaar fakal la ñu ngi souhaiter joyeux anniversaire sunu benn nawle, sunu benn naataango, ñu bokk ak moom liggéey bi te dara ñaawul. Moom itam bëgg Youssou Ndour ba Yàlla def sax mu juddu un mois d'octobre di Samira, waaye Yàlla dafa def nag surprise boo xamante ne dama ko bëggoon bokk ak yéen, bokk kook askan wi, ba tax na xaw ma fan la nekk ak fu mu munti nekk. Yéen miy seetaan, dama bëgg ngeen woo ko ne ko na toog seetaan, ndax tey dafa am loo xamante ne dañ ko ko bëgg defal surprise. Ba tax na dama naan allo, ñu naan salaamaaleykum yaa booy.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñi ngi jéggalu bu baax a baax, ndax xam nañu guléet ngay soog a wuyu téléphone, di wuyu ci télé wala di wax ci télé.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye comme dañu ne da nga jur doom joo xamante ni ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sopp, macha Allah. Waaye seede balaa baax ay mbokkam wax, rawatina yaay. Lan nga ñu mën a wax tey ci Samira?
Waaw Mado, maa ngi lay nuyu d'abord, maa ngi lay nuyu di la gërëm, sama doom ju baax nga.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sopp la lool nag, sopp la lool, sopp leen ñëpp, sopp leen.
Jërëjëf.
Waa xam nga di nuyu borom kër gi Youssou. Xam na lépp moom la, ndax bu ba nee bu leen lekk alam na ko gërëm a cooy.
Dëgg la.
Waaw, ndax bu yaatu woon tey ñëpp dinañ xej ba ma mu ci ma leen ci fekk si.
Ndeysaan.
Donc ma wax télé sax dama ko mënewul, waaye nag li mënta ñàkk il faut mu am.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mu ngi ndax xale bu sama Samira sama doom la. Wax ci moom dina jafe, dina yomb, ndax jafe bi mooy que ne boo waxee ñu ne doom li mu ko jur a tax.
Ndeysaan.
Ñu koy gërëm. Waaye nag dina yomb ku wax ne jikko ji li nga wax ci moom mooy jikkoom la. Ma seetaan léegi ngeen wax ci moom wax ju rafet.
Ndeysaan.
Yéen macha Allah ku baax nga, ndax nee nañ wax sa mbaaxam waaxu waaye du yàq sa mbaax dara.
Dëgg la.
Ndax moom ba ngeen bokk liggéey ngeen yaatal ko, xajal ko.
Mu neex a liggéey.
Amu leen moom benn xaar ngeen.
Ndeysaan.
Sama xol dafa sedd ba seen wax ji mun maa wax bu baax sax.
Macha Allah, en tout cas ñu ngi kontaan ci yow.
Waaw.
Di la sant bu baax a baax. Mais Mais yaay, xam nga man dama xaw a kàccoor tuuti.
Voilà.
Moom Samira, moom kan moo ko dàmp, bàjjenam wala yow la? Ak ban karité, ak ban karité nañ ko dàmpee? Karité bi la sénégalais di laajte.
Karité Mali la, bàjjen Aw Coulibaly moo ko dam, Aw Coulibaly moo ko dam.
Ah Seydi Sy, ah kon karité Mali la, kon dinaa dem Mali wuti karité.
Mali la.
Merci beaucoup.
Ba pare nag.
Waaw.
Waaw. Ba pare nag dafa bëgg Youssou Ndour, bëgg ay njaboot famille Youssou Ndour yëpp.
Loolu am na, loolu am na, wallaay mun nañ ko
Macha Allah, lu mu am moo xëy xëy këram moo ko gënal.
Jërëjëf, ah kontaan nañu, Yàlla na leen
Te baax na, yaru na, waaw, te baax na, bëgg na nit, am na jàmm ak waa kër gi yëpp.
Macha Allah.
Lu mu guddi guddi bu voyagé, lu mu guddi guddi sama bopp sama nekk kër la fanaan si.
Oh macha Allah, rafet na.
Musu fanaan àll bu ñu voyagé, musu fanaan àll.
Dëgg la, dëgg la, doom ji yaru la feeñ.
Ku ne xam ne jamono ni muy joxe, voilà. Bu lekk bàyyi ñu naan ba lu mu am bokk ñun juróom bu mu foog rek fu mu fee salaire rek balaa bu ko dajji ci sama loxo la koy teg, loxo papam.
Macha Allah, kontaan nañu.
Li la ñuy jox.
Yàlla na Yàlla
Waaw, lu mu néew lu mu bëri. Waaw, amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf maman, kontaan nañu donc.
Jàmm waa kay, Yàlla Yàlla yokk leen ba ngeen yëkk, macha Allah.
Amin ya rabbi. Donc nii lay demee dorénavant ci seetu bi, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko rek, mënul woon ñàkk ñu dugal ko seede bi nga xamante ne waajuram bu jigéen moom moo ko mun a wax, comme li ñu naan doom res la, waxal ko lu baax tamit dafa baax ñuy xam, ndax li ñu naan àddina dafa jaxasoo, àddina léegi dafa lëndëm. Bu ñu ñëwaatee nag ci ki nga xamante ne moom moo di tey Alpha Dieng, dëgg la, ku ne Alpha ne Ndiouga, waaye bu ñu génnee ci Alaaji Ndiouga Dieng bi nga xamante ne ñu ngi koy jooy te noppee guñu, kan mooy Alpha Dieng exactement, ak passion bii nga xamante ne bëgg na ko ba am ko ci musique, ak est-ce que jàng na wala jàngul? Parle-nous un peu de toi.
Waaw Mado, dinaa ci sawar lool ci wax kan mooy Alpha Dieng.
Ndeysaan.
Alpha Dieng mooy taawu Alaaji Ndiouga.
Macha Allah.
Di magu xale yi. Waaye bu weesoo loolu, fi ma jaar gannaaw bi ma doon métier mi, dama ci jaar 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 bu wóor.
Parce que yaa ngi dégg maa ngi naan sam Alaaji Njuga yaa ma jàngal waaye naxoo ma.
Dëgg la.
Donc yàgguma ci école. Maa ngi lay wax léegi ne la sa dëkk ba Ndar laa yaroo.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu waa Ndar géej yëpp. Zeyna bi ni moom a jàngal alxuraan. Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Yooyu yëpp pour sa baax bañoon rek ma gaaw a dugg ci métier bi. Et puis na ma damay préparé jaarale ma fi ñu ko jaarale woon.
Ndeysaan.
Parce que métier bi dafa laaj yar, dafa laaj dal, dafa laaj xam yow yaay kan. Te éducation mooy lépp.
Dëgg la.
Gannaaw loolu man nekk naa ci gannaaw Alaaji Njuga luy xaw a jege 15 ans.
15 ans.
Sama localité bu jógee dañ doon koj sama papa nakaan da nga war a bàyyi woy bu mu woy bu fekkee ne da nga soxare booy sama papa doon ndeye.
Oh.
Mooy leen sama doom dañ ma ciy xaar. Ki warul génn rek di wayal.
Dëgg la.
Dafa war a am xam-xam yi woy yépp ba ëllëg bu woyee ñu ne jaar war naa woy.
Ndeysaan, loolu mooy wane que nit dañ ko war a préparer.
War a préparer. Parce que ndono li muy foor yëpp jàng ba ràññee moo koy taxawu. Ba papa ne ndono foor na loolu Alpha, mais jàng ba ràññee moo koy assuré.
Dëgg la, mais est-ce que ci jamono jooju, dëgg la fi mu ne nii ñu ngi koy wax leer na, mais est-ce que jamono jooju tamit méttiwul woon? Mu leer na ni que yow am nga voix, mun nga, mais nga nekkoon tout le temps ci sa ginnaaw papa lu mot 15 at. Xam nga xale bu góor léeg-léeg day bëgg wane boppam.
Day metti.
Waaw.
Parce que booba sama morom yi ma maase yëpp génn nañ.
Ndeysaan.
Ci lañ génnandoo. Ñoom donc yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom Pape bi gaa yi génn. Sama papa téema rek.
Ndeysaan.
Li ko gaa yi ko affaire bi bi mu bëree. Man waaye dinaa ko bàyyi woon. Mais damay xool ba xam dama koy testé. Ndeke man booba xam nga man dama am chance di jouer ci sama localité te aw ma sax single. Man sama localité Bargny ak Tëngéej ñoo taxawal sama groupe.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñoo taxawal sama groupe di fees del sama soirée, ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax.
Waaw.
Guichet fermé Alpha Dieng te amaguma sax single.
C'est pas possible.
Sama papa jóge Dakar ñëw ayee si Bargny.
Ndeysaan.
Léegi fi may tëgg daf koy romb pour dem suñu kër. Mu gaare ci gannaaw.
C'est pas possible.
Xaw ma ne mu ngi gaare gaare déglu ñetti morceau ñibbi. Ñu yeewu mu ne ma wóol ku la mën a arrangé ma fay ko mu defal la album.
Boobu xam na ni pare nga.
Waaw, sama yaay ne ma sa papa ne déglu la nga wéy ñetti morceau yoo xam ne benn bokku fekk sa morom solo vocal li gën a jafe. Parce que en général woykat benn pompam lay doon.
Effectivement.
Solo vocal am ñëpp benn lay doon. Mais mu déglu ma def yu bokkul mu ne kii.
Kii.
Xaaral ma génn.
Parce que
Fii la sama génn ci Sénégal commencé.
Tàmbalee, ndeysaan.
Yàlla dogal ma def benn album. Bi ma ko defee rek sama yoon nag def nii parce que bari na artiste yu mag yu ma liggéeyal.
Dëgg la.
Ma ànd ak Mbaye Guèye.
Ndeysaan.
Sama mag maa ngi koy nuyu de passage. Mu ànd ak man fu ne ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Ma jóge fa jëlaat sama groupe. Heure bu ma jógee groupe bi nag waa Bargny Tëngéej ñooy kaas na ma groupe bi day doo dem fenn da ngay ñëwaat.
Waaw, day continuer.
Di ma mere.
Parce que bëgg nañ la ba noppi.
Parce que ñoom ñoo taxawal groupe bi, ñoom ñoo ma def li ma doon. Ma demaat Baobab.
Ndeysaan. Jaar jaar boobu.
Baobab.
Orchestre Baobab, waaw.
Waaw.
Naka la demee foofu?
Baobab dañu amoon ay musiciens yu bàyyi. Waaw, yu néew doole nag.
Ndeysaan.
Parce que morceau laay bi dafa xaw a kawe. Dafa bokk ci répertoire Baobab. Te man comme moom laa màggee mën naa ko. Benn samedi jéewu ma ma ànd ak sama xarit bi ma àndal Ndiouga Samb, moom laa àndal.
Ndiouga ñu ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu, turandoo Alaaji Ndiouga la. Ak Aliou Ndiaye naka dem leen doxantu soirée Baobab comme jéewu ñu tey.
Ndeysaan.
Sama papa ma ñëw mu seen ma rek ne ma yow de Yàllaa la fi indi.
Est-ce que.
Fekk lu xew mu ne waaye ñun Alpha dañoo am ay manquant, dimbali ñu rek wayal ñu ñetti morceau. Ndeleng ndeleng Papa Ndiaye ak kii rek dimbali ñu rek.
Ci li woote Yàlla.
Nii ma mel ni damaa répété ak Baobab 10 ans.
C'est pas possible, comme yàgg nga mun woye.
Billaahi, parce que Baobab laa manqué. laa màggee.
Dëgg la Ndeysaan.
Mado yëpp ya neex paa ne ma nag yow xaw ma kat mais ñoo la.
Yow dootoo demati.
Force 2012 ba paa bi ni mu génne àdduna ñoom ñëpp fa lañ ma bàyyi.
Macha Allah. Dëgg la.
Lii mooy sama rentrée Baobab.
Ndeysaan, ndeysaan.
Et puis muy sama kër bàyyi nag. Waaw, donc li daal mooy sama jaar jaar.
Mooy sa jaar-jaar. Mais tey bu ñu wax tamit foofu, lan moo la fa gën a marqué en tant que déjà jeune nga nekkoon ci ak ay mag, mais lan moo la ci gën a marqué? Parce que après tamit tu as da nga indi beneen touche vraiment ci biir et les gens loolu tamit ñu adopté ko woon. Lan moo la ci gën a marqué?
Waaye li ma gën a marqué mooy Baobab bi ma nekkee fii ci réew mi xaw ma woon exactement seen renommée fan la toll.
Effectivement.
Ndeke Baobab Bokk na ci ñi toj àdduna bi.
Na ngay wër toj dëkk bi. Maa la wax li.
Ñoom ak borom kër gi.
Ndeysaan.
Dañoo toj àdduna.
C'est pas
Seen musique dem foo xam ne ñoom sax demuñu fa.
Demuñu fa.
Ma ànd ak ñoom ma ne ah, lii mbir la kat. Papa da waxoon naa la Baobab nii la toll ci àdduna bi. Ah, nga naan nangam doo salsa yëfi mag la ak yooyu di wax yooyu.
Ngeen def ay Monde.
Expérience boo fa jëlee. Bu ma fa jëlee ci expérience ma doon moo ma may lii tey.
Macha Allah, macha Allah.
Tey amul musique bu ma mënul way.
Effectivement.
Waaw, amul musique boo mënul way, mais Baobab marqué na ma, jëlee naa fa expérience. Parce que ku tukki rek yokk ko xam-xam.
Effectivement.
À travers ña ma fa fekkoon aussi, ñuy samay papa yu baax. Yaatal ma. Wax dëgg Yàlla, def ma comme seen doom.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla, ay nit yu baax laa fa fekk.
Ndeysaan, yow yaa baax rek, li ñu naan ñu baax rek ñoo mën a ànd. Tey ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di live performance bi le. Comme je t'ai dit, biñ ko génnee boobu ba léegi, nit ñaa ngi koy dagg di ko dugal ci TikTok yi. Boo dégg bitim réew, da ngay gis en ce moment mi ngi fees dell ci réseau yi, télé bi aussi di ko teg. Déjà la première question déjà bi may wax mooy yow ak Orchestre Baobab jeex na wala jeexul?
Waaw, dama quitté foofu pour jëlaat sama carrière solo.
Voilà. Deuxième question bi mooy lii ma gis ni mooy est-ce que orchestre bi nga doon wax la que en ce moment taxawal nga sa orchestre?
Orchestre bi taxaw na. Parce que mooy Alpha Dieng et le Super Baobab.
Et le Super Baobab, ndeysaan.
Parce que membre fondateur yi nga xam ne ñoo taxawaloon Baobab.
Waaw.
Bi ñu génne àdduna ma lañ fa bàyyi. Man maay premier héritier bu Baobab.
Du Baobab, oh.
Boo xam ne Tubaab yi waxoon nañ sax ne Baobab jeex na bi paa yi génne àdduna.
Legg bi ci yow la.
Mais suñu tournée bi ñu demaatee, ma rey sama bopp pour ñu xam ne Baobab continuité la. Yàlla suturaal ñu.
Macha Allah.
Léegi nag sama carrière solo laa jëlaat. Sa kër bàyyi nag, bu ñu ko jaayee nga jël sa wàll.
Wallaay dëgg la, c'est loolu.
Loolu maa andi Alpha Dieng et le Super Baobab.
Et le Super Baobab. Ah, donc ci ni ma la déggee, commencé ngeen def ay tournées yoo xamante ne génn ngeen dem ci bitim réew. Comment ça se passe? Est-ce que commencé ngeen wala commencé?
Non, commencé guñu parce que maa ngi ciy nuyu suma label Prince Art.
Prince Art.
Waaw, di nuyu Ibrahima Ndour, suma directeur artistique bi nga xam ne xam-xamam kenn dootu ko werante.
Dëgg la, très perfectionniste.
Ak waa kër gi xam ne dañ ma dalal parce que kër gi ñun fii suñu kër la.
Ndeysaan.
Diggante suñu papa Youssou ak Alaaji Njuga, mënuma ko wax fii.
Dëgg la.
Mais moom bu seetaanee xam ne li may wax. Sama papa dafa naan maa ak Youssou wax nañu lu ma waxul ak yow.
Ndeysaan.
Def naa ak Youssou lu ma deful ak yow.
Lu ma deful ak yow.
Donc fii suñu kër la, gis nga ni ñu def moomoo. Ibu na ma kër gi il faut nga ñëw ñu am groupe salsa. Dañ ko soxla depuis Covid bi.
Yàgg na.
Am na benn hommage ma defal sama papa boo xool Ibou Ndour moo ko def.
Ndeysaan.
Ma koy gërëm, muy nit ku baax.
Dëgg la, c'est vrai.
Ak ngoone jàppale ñu, taxawuñu nag.
Ndeysaan.
Parce que léeg-léeg nit mu am talent luy nelaw ci moom. Il faut Label bu mel nii pour mu yeewu.
Te il faut am ku ko yee. Dëgg la, bu ko taxawu, génnee ko, fësal ko.
Xale gars yi mën nañoo way de. Mais dañoo manqué lu mel ni Prince Art.
Dëgg la. Label Effectivement.
Label lañ manqué, mooy seen problème.
dëgg la. Wallaay waxal ci kaw.
Man bi ma ñëwee laa xam ne label dafay yee ndaanal lu mu fooguloon sax mu ngi ci moom.
Wane ay qualité, ça c'est.
Voilà, mu ngoog. Boo dégloo mix bi, déglu réalisation bi, nga xam ne Ibou Ndour, macha Allah, ak famille Ndour ñu ngi leen di gërëm.
C'est magnifique. Macha Allah. En tout cas.
Waaw, donc boo duggee seen biir nga xam ne ñii liggéey rek la ñu xam.
Wallaay, kon fi mu ne nii mën naa ko dugal ci projet parce que dama naroon ñëw ne la lan mooy projet yi nga xamante ne moom nga teg, mais bëggoon naa ñëwaat tuuti tamit dugg quand même ci diggante famille. Dem naa bay wax comme par exemple yaa ngi koy wax Momo Dieng bi mu xewlee, taxawaay bu am bu mat bi nga xamante ne am ngeen ko. Mais benn question boo xamante ne ça vient sénégalais di ko laaj. Fu ñu ko waxtaanee dañu ne Alpha Dieng mooy mag, da ngay dégg Momo, dégg sœuram bi.
Sabel.
Sabel, y a le petit frère.
Pama.
Pama. U tax li ñu naan l'union fait la force. Mosu leen toog xalaat ngeen créer benn groupe boo xamante ne c'est la famille boo xamante ne Feu Ndiouga Dieng ngeen taxawal? Est-ce que xalaatoo woon ni que force la bu mën a propulser yéen tamit seen liggéey, wala ay kuy mënuñu bokk mbalka?
Pourtant dina am sax, dina am groupe boo xam ne groupe Dieng Family lay doon.
Incha Allah. Ah, sénégalais yow ñii dañu muus de.
Dina am boo xam ne Bokkul ak dara seen carrière solo.
Xanaa dafa am ku ci xam dara. Ba tey.
Mais loolu pour représenter Alaaji Ndiouga dignement, parce que moom Yàlla boole na ko ci ndaanaan yi am chance am ay doom yu way.
Macha Allah.
Alaaji Ndiouga, Yàlla may na ko chance boobu. Te loolu kilifa gu mag wax na ko, ndaanaan lu mag wax na ko sama rek.
Ndeysaan.
Ne ko nekk leen seen yoon rek, mais fi ngeen di dajee, fa la àdduna bi yëpp di comprendre. Di ngeen mas a daje def dara. Sama yaay démb rek dafa mel ni ku waa sentir sa wax bi mooy man Alpha foog ngeen def dara ak xale yi.
Est-ce que Oh.
Démb rek mu ma koy wax.
Ndeysaan, moom itam mooy ku baax.
Donc naka Sénégalais yi xaar.
Incha Allah.
Dinañ def benn affaire, Alaaji Ndiouga doomam yëpp dajaloo wayal àdduna. Reprendre ay wayam, kii way nii, kii way nii, ñu wayaat leneen.
Incha Allah.
Loolu dina am, incha Allah.
Loolu dina am. Léegi rek ñu ñëw ci yow exactement, c'est quoi les projets, lan nañu mën a xaar exactement, mais ak ay production, tëgg ay soirée, pourquoi pas grand théâtre wala sax peut-être Sorano. Ñun daal, qu'est-ce que lan la soppe yi mën a xaar ak fans yi, lan nga nar a teg ci seen loxo?
Li tax ma Ñëw foofu sax xamoo ko. D'ailleurs soirée de lancement bi rek, ñu ngi koy jàpp le 1er septembre bi. Ñu ngi xool place yi. Ñu ko war a def ci Dakar, mais dans un mois dañuy def soirée de lancement. Buñ ci jógee, projet yi am na ci réew mi ak bitim réew. Parce que xam nga musique bi nit ñi dañ ko namoon. Waaw, dafa am ñu ko dund à l'époque ba ak génération bu bees bi tamit bëgg nañu musique bi.
Dëgg la.
Bu soft comme nii. Ñu ngi mbalax de. Mais da ngay boole ñaar yëpp. Donc léegi projet yi au niveau national et international.
International.
Label bi mu ngi calé di booker ay dates yoo xam ne buñ ci yeggee, Sénégal yëpp dinañ ñëw.
Incha Allah. Dinañ ko.
Dëkk bu ñu ñëw dañ xam ne ñu ngi ñëw foofu.
Ndeysaan.
Mais soirée de lancement bi, c'est dans un mois.
Ah.
Incha Allah.
Jour J moins nañu commencé wax.
Nañu commencé léegi.
Ah,
te yow xam nga ci parrain ngay bokk. Ndax yow ci marraine yi, ndax yaay sama sœur.
Waaw, mënta ñàkk. Wallaay mënta ñàkk, avec plaisir.
Yow ma doon sama sœur nga. Yow ñoo bokk Ndar.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Donc di ci woo ñëpp, di leen wax ne leen groupe baa ngi nii.
Incha Allah.
Alpha Dieng seen doom moo ñëw.
Macha Allah.
Parce que musique bi, wax dëgg Yàlla, gars yi ngi def lu ñu man. Mais dañuy ñëw rek pour xam ne musique sénégalaise, âge bi fi ñoom Youssou Ndour di toll, andi nañ fi distinction bu ne.
Dëgg la.
Man loolu rek laay jooy. Festival bu ma saa dem festival. Bu ma mujjee dem bu Hollande bi, festival bi ma dajee fa Salif Keita, mu yéeg ma wàcc, yéeg ma wàcc. Ma ne xale yi waroon nañoo ñëw fii, am nañ ci place.
Dëgg la.
Parce que Nigérians yi ñu ngi ñëw.
Effectivement.
Pourquoi suñu xale yi ñëwuñu fii?
Wallaay ndeysaan.
Xëccoo disque d'or yi fii ak Grammy Awards yi.
Te yoon Wallaay wàcc
Parce que ñoom Youssou Ndour wàcc nañ. Tax na ñëpp nawloo ñu. Kenn yebuñu ndax ñoom. Léegi Génération bi, il faut ñu xam ne musique gën a sori que endroit bi ñu nekk nii.
Dëgg la. Effectivement.
Gën a yaatu noonu.
Dëgg la.
Man foofu laa visé ak sama label au niveau national et Di ñaan Yàlla àggale ñu ni yoon.
Et international. Incha Allah, te di nga àgg ni yoon, Alpha.
Amiin,
Ndax tubaar fakàlla, bu dul dara sax sa yar may na la ko. Te bu ma lay xool, damay xool comme jëmm ji nga xamante ne moom la ñëpp bëgg di Youssou Madjiguène.
Wallaay, jërëjëf.
Tubaar fakàlla am na yar, te fonk na li muy def, tubaar fakàlla, te gis nañ ko ci yow.
Macha Allah.
Très professionnel, ba pare nga jàng jaar fi nga war a jaar. Li ma jot a dégg ci moom di ko gis mooy bu kenn yàkkamti.
Dëgg la.
Te macha Allah yàkkamti woo.
Di ko wax sax Doguma la, joyeux anniversaire.
Effectivement. Ah, boo ko doon ñamal dara tamit, loo koy ñamal tam à tout moment.
Happy birthday to you.
Eh ouais.
Happy birthday to you. Happy birthday to you, Papa Youssou Ndour. Happy birthday to you. Maam Góor Yaasin Maar. Birahim Yaasin Maar. Ali Ndiaye ku ma jigéen ak nga bambi gañ si rek man jigéen. Bu dul woon ak yow Sénégal musique bi day jooy. Papa Youssou Ndour, dundal. Sa dund am na njariñ daal, maa la fekk ci réew mi wala bitim réew. Maa xam yaay kan. Boo fi amul woon mu ñaaw. Ndey soxna yaayam. Iliman Ndour ay baayam. Ibrahima Ndour nga bokkal yaay. Ngooneeg Njaga Ndour, Buuba Ndour nga bokkal yaay. Sa bés bu neexul beneen dootul neex. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex. Papa Youssou Ndour.
Eh ouais.
Joyeux anniversaire.
Oh, meilleur.
Ah, loolu
Macha Allah, macha Allah, comme nuñ koy waxee, yàgg naa dégg ñu ne woy boo xamante ne bu amul ndeysaan rek woy wa neexul. Te xoolal lii rek, li nga ci wax rek, ñi ngi am ay frisson. Moo tax ma ne leen tubaar fakàlla yéen waa Tëngéej dañ koy wax, di wax fépp ak foo leen munti nekk, ndax fa la jógee.
Dafa jar a way.
Waa Ndar, Sénégal, Europe, Afrique, fu mu ci munti doon, seen doom Alpha Dieng ñëw na. Donc comme ni mu leen ko waxee ak li nga xamante ne moom moo di orchestre am, di leen di joxal ay surprise yu bare yoo xamante ne ñi ngi koy waajal, di leen di wax nag ngeen waajal aussi bésam bu mag bi nga xamante ne mi ngi leen di ci jox rendez-vous. Incha Allah. En tout cas je pense que ak yow moom Sénégal dina bouger waat bu baax a baax. Donc on arrive pratiquement ci fin wu émission bi, depuis 30 sax waroon naa delloo, mais en tout cas kontaan nañu te ce sera toujours un plaisir de le recevoir ci plateau bi.
Jërëjëf.
Lan nga bëgg tàggoo, quel sera le mot de la fin?
Xanaa di nuyu waa Bargny gëma dëkk rek, di nuyu sama yaay mi fi des.
Ndeysaan.
Ñaan mu gudd fan lool fekk Alaaji Njuba, Yàlla yokk ko leer ak mboolem jullit.
Yàlla yàlla na fi yàgg te wér. Amiin.
Di wax nag jàmbaar yi xam ne ñoo ne Bargny, ndax Bargny géej gi daf ko xaw a laal.
Dëgg la.
Bi mu ko laalee sinistre yi bari. Mais am na ay doom yi Bargny Mado yoo xam ne xaaruñu état.
Wallaahi.
Ñu ngi jàppale Bargny.
Dëgg la.
Mënuma lim ñëpp, mais ku mel ni Babacar Mbaye Diène.
Oh, macha Allah.
Mu ngi def lu mu man Bargny.
Dëgg la.
Ñoom docteur Abou Talib Diouf. Ak diaspora bi, Bargny diaspora. Ñu ne ci àll bi dajaloo bokk ak ñi ne Bargny, seen 2 dërëm, seen 4 dërëm di defar Bargny.
Ñu ngi dugg, dëgg la.
Xaaruñu kenn ci Bargny, santé sociale bi, ci éducation bi.
Macha Allah.
Maa ngi leen di encouragé. Di leen wax ne Bargny mooy suñu Paris. Di jox nag rendez-vous melomaan yépp.
Ñi doon dund Baobab.
Waaw.
Te toogoon seen kër ndax déggatuñu lu ñu xam.
Waaw.
Nañ ñëwaat. Baobab dekki na, Alpha Dieng et le super Baobab.
Maa la wax léegi.
Album bi xam ne nag moo jiitu live performance bi. Moo nar a toj àdduna.
Dégg li.
Am na bu jiitu bi.
Yow looy wax ni?
Ibrahima Ndour ko def.
Ah, man dama nelaw di, waaye yow lii lu ma
album bu doy waar boo xam ne moo jiitu performance.
Mais ku ko bëgg am, fan nañ ko mën a amee déjà ci YouTube?
Day génn ci décembre bi.
Ci décembre bi la nar a génn.
Mooy cadeau de Noël bu Sénégal.
Ah, yow naka nar a rukk Sénégal Yow kañ di nga yëngal dëkk bi.
nag. Dama bëgg a yëngal dëkk bi. Yëngu nag.
À tout moment dama ragal sax yow boo tëggee ay tëngeej fële.
Waaw.
Jàppal leen bés. Est-ce que ñun tamit fii cosaan Dakar duñ la fi jàppal bés?
Fii dañuy nekk ci place yi ne fi Dakar.
Ah oui.
Dañuy am ay bés ci restaurant bi.
Di dem ay Almadies.
Doo ñëw seen classe gi xam ne Yu soft rek ngeen bëgg.
mënta ñàkk. Dañuy teew.
Di nuyu sama soxna nag Awa Diawa. Sama turandoo yaay la.
Macha Allah.
Jàppale ma lool sama carrière.
Dëgg la.
Di nuyu sama famille. Parce que ñoom ñëpp ñoo ma taxaw.
Dëgg la.
Jàppale ma, Alaaji Njugo bàyyi ma ak ñoom, mais jaaxaluñ ma. Waaye yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin.
Di nuyu Duudu Kay, Jibi Kayte sama xarit.
Dëgg la.
Di nuyu daal sama soppe yi, bu ma limee jum, Njuga Samb bi ma àndal.
Macha Allah.
Tey ngay jag bar ñi Bambilor, fukki penc yeeg ñaar yëpp maa ngi leen di Di kontaan ci ñoom.
Yaa ngi leen di nuyu. Macha Allah, yàlla na Yàlla kontaan. Ñun tamit ñu amoon mbégte recevoir la. Nee naa leen les samedis dorénavant nii lay demee. Haj Malick di nuyu le commandant Diouf depuis Point E, waaye di leen di waxaat sama événement bi ma organisé, ce sera le 11 et le 12 13 fi nga xamante ne moom moo di hôtel Ganalé. Képp ku bëgg jàng lu jëm ci wàllu prothèse ongulaire, maa ngi la ci jox rendez-vous, na nga ñëw, dinañ joxe ay prix, joxe fa ay cadeau. Numéro de téléphone yi rek gis ngeen ko, 78 891 27 47, wala beneen bi rek, jël leen affiche ngeen partage ko, ñëw leen ñu partager sunu expérience, ndax ëllëg sax mun nañ dem ba am ay élèves yu ñu yóbbu Japon, di woowaale état bi ñu jàppale ñu ci lii, parce que c'est un événement boo xamante ne bu am solo la, mais pour jàppale xale yi pour ñu former wu. Jàng dafa baax. Ñëw rek di liggéey neex na, mais il faut se former et c'est la formation qui fait qu'on devient professionnel et c'est ça dont on a besoin. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Merci à l'équipe de Glam by Mado, Monique la Belle, moom itam moom moo ma ko defal, tubaar fakàlla, maa ngi koy remercier. Les enfants Ngone Bibi, bébé Matar, toute la famille, di remercier Ndiaga Ndour pour la réalisation et toute l'équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci cosaan Fatlay. Donc xam ngeen yée ngeen sama biir xol, ku lim da ngay juum wala doo matal, mais merci à vous tous. On se donne rendez-vous samedi prochain.
Mado xanaa.
Sañse nga de.
Waaw, Ibrahima Khalil.
Xeeñ nga neex, sañse nga.
Ibrahima Khalil Mbeng moo jaar fii.
Ibrahima Khalil yërëm bi tubaar fakal la.
Mooy def yi.
Fan la nekk moom?
Mu ngi fan ok. Foo taxaw ne Ibrahima Khalil Mbeng.
Waaw.
Pay njéeme yaay soy bëgg Samba ak Sini Jaraaf.
Déggal loolu.
Lébu day sot xam nga.
Waaw.
Lu ma sol au niveau international depuis ma ne Baobab. Ak sama groupe yëpp moo ñaw.
Moom dama koy sas semaine prochaine mu solal ma man mii jigéen.
Ibrahima Khalil waajal sololal ma.
Parce que li nga sol dafa rafet.
Lii la def ak man.
Sañse yi daal lii rafet na, waaye parfum bee dàqati. Madame kontaan naa, madame ab Arva la, maa ngi koy bigg bu baax a baax. Merci à tout le monde, on se donne rendez-vous ci beneen émission samedi. Sinon d'ici là mercredi, jigéen ñi bu leen fàtte Octobre Rose, mais restez connectés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir. Da ngeen namoon seen Petit Gallé, yeneen bagages yi ci biir, dem leen xool contrat yeeg yooyu tout de suite naka lay demee, naka ngeen di def, bu leen zappé, restez connectés parce que lii ñëw nii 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 moom moo nar a dàq.
Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ju ñu jësin dëggal ma bësin.